Mënuma koo tudde nax, ndax xëy na doo am fu sukkandiku, mais bu ñu xamoon valeur suñu ay ressources, mun nañu génne ci yenn arnaque yu étranger yi def ci Sénégal. Région boo dem, tubaab yi ñoo fay taxawal ay ONG ak ay organisation ngir mën a génne ci suñu ay doom li ñuy woowee malnutrition, muy xale yoo xam ni dañu xiiboon, xale yoo xam ni lekkuñu, xale yoo xam ni lekkuñu lekk gu baax, xale yoo xam ni dañoo xiif. Alors ñooñu di la defal yooyu les statistiques, ñoo lay indil ay xeetu aliments yi tax nga geddi yow li nga am, te ku bëgg nutrition bu baax ci lay dem, muy suuna, basi, mboq, ñebbe ak yeneen yu mel ni moom. Mais boo xoolee ba ci biir, da ngay gis ni yooyu ñu moom te mu am valeur te kuy wut vitamine ca ngay dem, dañu ko geddloo ba anam gi ñu ko doon transformé ngir mën a jox suñu ay doom dund gu baax gu tax ñu mucc ci xiibon. Kenn jàngatu ko, kenn mokkalatu ko, ba tax na li ñuy transformé def ci lu leen neex ci ay xeetu produit, moom la Sénégal di jëggaani, mu inondé suñu marché. Kan la ñuy am wala kañ la ñuy am souveraineté? Maa ngi xool benn rapport ñuy joxe diwaanu Diourbel, ñuy juróom benn xale yooyu jël kenn ka daa xiibon, maanaam malnutrition. Ñu bëri di jéem a contextualiser lan moo koy sabab. Ñi naan ndóol, ñi naan lekk yu baaxul, ñi naan lu nit ki ndóol ndóol mënta ñàkk ci dugub, ci mboq, ci basi, ci saaña, lu mu mën a la dundale doomam. Dangay dégg ñu naan mag ñi bu njëkk ñoo ñu gënoon a baax dund ndax la ñu doon lekk. Tey suñu dund baaxul ndax lekk paquet ak kees ak pot la ñuy lekk. Et pourtant ñun ñoo ko accepté, ñu contaminé ko suñu ay doom. Pourquoi ñuy nangu toujours bu ñu demee ci football du ñu ëpp doole, bu dee xeex du ñu ëpp doole, bu dee njàmbaarte du ñu raw, mais dañuy nangu ñu ñuy tuumaal borom doom yu xiibon yi ngir mën koo symboliser ak di ko jëmmal ñàkk gi nga xam ni moom la suñu continent bi ñàkk? Mun ngeen a gëm malnutrition ci suñu ay liir, suñu ay bébé ci réew bu mel ni Sénégal, te ñoom bu ñu bëggee am nutrition bu baax, li leen koy may mooy gàncax yi ñuy bayee Sénégal, di ñebbe, basi, dugub, suuna ak yu mel noonu, ak gerte bien sûr. Waaye comme ñun nangu nañu lu ñu teg ñu tegoo ko, fokk ñu accepter yu mel noonu. Parce que sax li ci gën a graaw mooy bu ñuy def xeetu statistique yu mel noonu, suñu ay doom la ñu koy liggéeyloo. Jël suñu ay doom, jël leen ci ONG ak salaire yu tuuti, def loo leen ay enquêtes yu mel ni obligation ci ki ngay interroger, te fekk na yéen ñëpp dafa am lu ngeen war a garder ci wàllu dund, muy secret pour vous, sutura pour seeni ay doom. Tey ñu accepté ni ñun ñooy borom doom yu xiibon yi. Ñoom xiibonuñu, d'accord, waaye pourtant seeni doom day ëpp ñu suñuy doom dara. Et bu ñu eggee ci wàllu réalisation, ñu gëm loolu ni am na yenn ci entraînement ak exercice yoo xam ne yow mënoo ko parce que amoo santé bu la ko permettre, parce que dundoo ni nga war a dundee. Te ñoom li ñuy lekk pour ñu war a dund ci ay protéines, ay vitamines, ci suñu ay gàncax la ñu koy wute ak suñu ay meññeef. Lu tax ñu complexe? Lu tax ñuy nangu lañ ñuy teg? Kañ la ñuy yeewu? Lu tey ñu dooleel industrialisation suñu ay produits locaux, jox ko gëdd ci wàllu consommation, indi alternative ci li ñuy lekk, wàññi importation bi nga xam ni dañuy dooleele di consommer lu ñu maîtriser wul, ba ci jigéen ji war na lor ci ñun la ñu koy jox ci wàllu lekk ngir doomam mën a dëgër. Ñoo koy defar ci seeni kees, commande ñu ko, forcé ñu ko, ñu consommer ko, te xamuñu ban conséquence lay def. Kañ la ñuy moom suñu bopp, am liberté, am indépendance, am souveraineté, wóolu fi ñu jëm ak fi ñuy teg suñu ay tànk? Toujours ñu ñuy xamloo ni suñuy doom yeewuwuñu, amuñu xel. Léegi sax dem nañ ci seen ay études ba xam le ni malnutrition dafay impact sa xelu xale bi. Maanaam xale bi xiiboon, même bu màggee du muus te du yeewu. Bu ngeen ko accepté nag, da ngeen di judd ko nekkete ba màgg te doo leen muus, doo leen yeewu. Ñu boole ci toujours ci topp gi ñu lay topp, dina gëmloo wàllu développement personnel ci anam goo xam ni boo ci sukkandiku ci li la sa diine ak sa ngor jox, muy ay valeur ak énergie yu fees dell, mën nga mucc. Boo toppee fi ñu lay orienté te safaanoo loolu ak sa réalité, da ngay toog benn bés ngay poser ay question naan: est-ce que man ci société bi laa bokk? C'est-à-dire ñoo lay orienté ba ci ni ngay nekkee ci sa biir sëy, ni ngay nekkee ak sa njaboot, ni ngay nekkee ci société bi, ni ngay dundee lépp. Maintenant ay vidéo yu ay nit di def ñoo la koy orienté, ba tax tey kenn amatul indépendance pour mën a dund ci sëy yi, Ci nekkin yi, ci liggéey yi, ci relation yi, ci bàyyi ak doom, ci jëkkër ak jabar, et cetera, et cetera. Lépp ay vidéo yi ñu koy def, dañu koy monter, ñu fay leen ci, ñu liggéey ci pour orienter ay nit. Vidéo yooyu tey ñooy indi dogal li am ci biir kër yi, ba tax lépp lu gasax, lépp lu xiibon, ñu tuumal ñu ko. Alors malnutrition daal ñun la, xiibon ñun la, consommateur vidéo yi lay orienté ci sa wàllu dund ñun la. Kañ la ñuy am souveraineté, di dem ak suñu ay xel, xam ni am nañu indépendance, xam ni am nañu dogal ak doole bu ñu mën a doxalee suñu bopp, ñu tracé suñu dund ginnaaw dogalu Yàlla? Malheureusement tey la ñu gën a inondé ci seen application yi ñu bëgg ngir dañu teg fu ñu dul sañ a bañ. Ñaata jigéen a jël dépense tey def ko ci naar bi? Ñaata xale amatul xëy ndax naar bi? Ñaata xale nekk seen oto di dawal di jouer naar bi? Ñaata borom boutique yi ñooy jouer naar bi? Ñaata mère ñoo nekk ci taabal ci marché bi di jouer naar bi? Waaw, naar bi fexe na ba inondé leen. Tey lépp lu daganoon araamal nañu ko, lu araamoon dagan na. Pourtant fii ci Sénégal dañu am aada yi, boo taxawee ci mbedd mi yor sa sàngara, ñu ni ak a bon. Et pourtant moo carte ñooyam benn atte. Ku la jëkk yow ni la sàngal. Sénégal moo dund ab complexe bu fi ak jógul ci ñun, duñu mus a am souveraineté, jamais. Duñu mus a am indépendance, jamais. Kañ la ñuy dellu soit njàngale Thierno Souleymane Baal, njàngale Cheikh Anta Diop, njàngale ñeneen ak ñeneen, pour Afrique dagg buumu jàmm giñ ko noté tey ci àdduna bi yépp?